Asalaamaaleykum gars, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax. Comme ni ngeen ko xamee rek, vidéo courrier AdSense la. Am na ay quelques courrier yoo xam ni ñëw nañ fi, ñu bëgg ko baax seen ay borom pour ñu mën ko jot, pour mën a valider seen ay compte. Courrier yi bi ci jiitu, xam naa ki dafa mel ni sax moom courrier am ñëw ko njëkkoon na fi ñëw. Jaaray Ba, Jaaray Ba courrier am ñëw na, ak Amadou Fall Samb, Amadou Fall Samb tam courrier am ñëw na, ak kii nga xamante ni moom mooy Moustapha Sène, moom tam courrier am ñëw na, ak Souleymane Diouf, Souleymane Diouf tamit waaw, courrier am ñëw na, mu xam ko, fekkee validé ko rek mu woote, ak Mamadou Lamine Sène, moom tamit courrier am ñëw na, ak Saliou Niang, Saliou Niang tam sa courrier ñëw na, nga xam ko. Gora Pen tamit courrier am ñëw na, ak Bokar Sène tamit courrier am ñëw na, ak Assane Sock. Waaw, courrier yooyu mooy courrier AdSense yi fi ñëw tey. Léegi nag, koo xam ne tamit yaa ngi seetaan vidéo bi te sa courrier ñëwul te nga defoon ko ci boîte bi, ak nga patienté rek. Courrier yi léeg-léeg mu tardé weer ba ay weer ak genn wàll, ngeen xam ko noonu. Voilà, léeg-léeg nit de envoyé ko def adresse am, ñu envoyé courrier, du toog sax des fois 15 jours, contacté ma ne ma fu courrier bi toll. Waaw, courrier moom boo ma gisul ma def vidéo wala woo ma ne la sa courrier ñëw na rek, loolu mooy tey courrier bi ñëwul. Bu soobee Yàlla, fekk ñi ngi am wér di ko tal, ku sa courrier ñëw ci jour bi di nga xam ni ñëw na. Xanaa ñu contacté la nga nekkoo en ligne, envoyé la WhatsApp répondre, ñu woo la téléphone décroché woo. Mais à part loolu moom, ku sa courrier ñëw, incha Allah ñun ñoo lay contacté. Soo defee sa adresse nga def ci boîte postale bi, su ma la contacté wul, courrier bi ñëw. Waaw, loolu lay tekk. Waaye incha Allah rabbi, ñi nga xam nag bëgg nañ jaarale seen courrier tam ci boîte bi, vidéo bi ngay seetaan mooy comment récupérer votre courrier AdSense. Waaw, dinañ def lien bi ci suufu vidéo bi, ci description bi. Soo ko cliquer, di nga xam ni ngay defee adresse bi pour sa courrier mën ñëw ci boîte bi. Bu ñëwee nga mën si jot. Li ci tege tamit, ñuy lancer rek benn voilà message pour ñi nga xamante ni dañuy envoyante ay nekk Sénégal, nekk ay youtubeur, di envoyante ay réclamation. Waaw, loolu tam gars yi suñ ko mënoon a wàññi daal dana baax, parce que tam légitime na tamit. Waaw, ku ñu copier sa vidéo te vidéo bi yow yaa ko defar, sa vidéo la nga moom ko, nga envoyé réclamation, dafa légitime. Waaye du lu légitime rek nga def ko. Waaw, mi ngi mel ni du lu duñ la dagan na rek nga def ko, du noonu, comprendre nga? Waaw, noonu la affaire bi tëddee. Légitime na, mais nag léeg-léeg bu nit copier sa vidéo, YouTube wan la ni kii copier na sa vidéo. Des fois bu fekkee yow monétiser nga ba pare, yow sa vidéo la, si yow la ko jëlee, su la wàññiwul dara nga bàyyi ko noonu rek. Soo ko mënul nga contacter ko ne nga ne supprimer vidéo bi. Voilà, loolu moo gën a pratique. Wala boog soo demee ba mënoo ko muñ, nga envoyé ko réclamation bi nga xamante ni YouTube da koy may une semaine pour mu supprimer vidéo bi. Waaw, mais suppression directe yi daal, su ko gars yi mënoon a wàññi dina baax, parce que dafa bëri chaîne yi ñuy tëj yoo xam ne te seen borom dañuy monétiser ba pare, jël vidéo kenn, kooku demandé na ay réclamation, ñu tëj vidéo yi. Waaw, surtout nag vidéo bi su fekkee am na ñu koy seetaan, ñoom dañoo yor ay télévision, ñu wàññi tam chaîne yi ñuy tëj. Seen télévision yi, chaîne yi ñuy tëj bëri na trop. Waaw, te ñu comprendre ñoom seeni télé yi, maanaam nit mënu leen a copier copier ba yàqal leen, parce que ay chaîne télé la, comprendre nga? Ku leen mënti copier tam, yow yaa ci mën a am problème réutilisation, bañ a monétiser, mais du ñoom. Comme sañ nañu ko def nag quoi, bien sûr kenn neewul moom bu kenn envoyé kenn réclamation, parce que tamit liñ ko waxee dafa légitime. Kenn ku ne am nga si droit bu ñu jëlee sa yëf, nga dem ne dañoo jël sama yëf, nga boole dañoo jël sama yëf, am nga si droit. Waaye tam bu ñu si mënoon di ko woyefal tuuti pour seen yi ciy supprimer wàññee ko tamit, du wàññi dara, parce que nit kuy monétiser di fayee ko, loolu mu ciy faj soxlaam, yaakaar ci yow benn sa benn vidéo wala ñaar wala ñetti vidéo yu nekk ci chaîne am, ci chaîne bi am ay téeméeri téeméeri vidéo, ñetti vidéo yooyu kese nga utiliser ko pour tëj chaîne bi, monétisation bi yàqu, loolu tam jaru ko quoi. Voilà, comme ni ma wax nag, boo demee ba yow xool nga xool sa xol mun ko supporter sa vidéo bi ñu jël, il faut nga envoyer réclamation. Waaw, envoyer réclamation bi nga xam ni YouTube danaan waa ji mooy da nga koy da ngay sóoraal. Am na option, wane woon nañ ko ci biir option réclamation, mun nga def ni boo ko supprimé wul ba mu une semaine, YouTube dina ko supprimer boppam. Su ko defee waaye supprimer ko, mu bañ a nekk li nga mooy réclamation. Loolu daal bëggoon nañ daal ku ko mën te nga sa xol attan nga mun ko def, ak nga koy def bañ a yàqal keneen koo xam ne mi ngi monétiser te peut-être mu siy tedd. Ñi nga xam tam dañuy copier, waaw, ñuy itam def effort toujours di gën a dem ci kanam, di jéem a bàyyi copier. Waaw, parce que YouTube ni muy évoluer, copier vidéo day gën a toujours di gën a compliqué. Voilà, parce que léegi li si gën na mooy kenn ku ne ngay jéem a defar sa propre contenu, te comme ni ñu koy waxee, defar contenu wax dëgg Yàlla jafewul. YouTube permettre la nga defar contenu, dem defi vidéo, nekkul ne YouTube neewu la il faut nga gàddu sa caméra dem filmer, def émission, monter, soo ko dugal ba soog ko accepter. Déedéet, yow boo waxee sax, yow nga wax li nga wax, nga monter ko si logiciel, def ci image, mu nekk vidéo, nga dugal, sa vidéo bopp la. Voilà, kon xam nga jafewul.
Na ci gars yi daal gën a bàyyi xel, kenn ku ne ngay gën a concentré aussi sa contenu bopp. Waaw, dina ci am solo trop. Voilà, ñi nga xam dañuy defar seen propre contenu tamit, soo ko mënee bañ a jël, nga xëy bañ a jël, parce que tamit nit boo jëlee contenu loolu, léeg-léeg nit ki mën na ko bañ a mën a muñ te mën na la envoyer réclamation, sa chaîne jaare fa. Loolu kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon vidéo foofu lañ koy yemale. Ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw, incha Allah. Vidéo bi di dugg après, parce que am na vidéo bi ñu dugal nii avant vidéo bi, ñi ngi wax ci remove BG, muy nan ngay dindee arrière plan image. Waaw, vidéo bi tege ci kaw bii nag, incha Allah rabbi, dina dugg suba. Nan ngay dindee arrière plan vidéo lañ ciy traité, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.